Dañu libéraliser njëndum gerte, mais mënuñu ko libéraliser ci ki ko bay. Loolu mooy ay caaxaan. Foofu la Sénégal toll. Il faut que ñu bàyyi di exiger baykat yi ñuy jaay gerte gi nguur gi. Nguur gi bu bëggee semence, na def ay points yu muy jëndee gerte goo xam ne mun na nekk jiw. Jënde ko njëg goo xam ne baykat yi seen gerte baax mun nañ ko jaay. Bu ñu ñëwee, mu taaral gerte gi, xool ban quantité gerte la bëgg jënd pour mën ci ut semence. Ku ko mënul, na bàyyi baykat bi mu jaayee ni ko neexee. Xottu gerte sànneetuñu ko. Baykat yi yeewu nañu léegi. Amatul dara lu ñuy sànni ci gerte. Boo amee 2 saaku gerte nar koy jaay, nga xam ne ci 100 kilos lay toll wala moins de 100 kilos, nga war koo jaay kilo 275 wala 300. Bàyyi da nga koy xolli, jël saaku xottu gerte. Léegi kopp lañ koy def. Laajal ñaata lay jar ci marché bi ci ñuy def élevage. Xottu laa la wax, gerte saaku bi ñaata lay jar, sans compter gerte gi ci boppam. Bàyyi nga dem wala nga dem kii ko, nga dem saaf ko, def ko ay tiga dege. Nga dem saaf ko, def ko ay tiga dege. Jigéen ñaa ngi yëngatu ci wàllu transformation bu ama am solo. État boo xam ni duñu réfléchir ci dox ci ni jamono yi doxe, nit ñi créer ay petites et moyennes entreprises di defar ay chocolat. Yéen gëj ngeen a jënd potu chocolat ci boutique yi.
Waaw, yàgg na.
Yàgg na.
Yow doo dem kii, yow demal ci boutique bi jënd potu chocolat. Yow soxna, bàyyil table de mixage nga jënd benn potu chocolat bu ndaw, ñu ubbi pot bi fii nii, ñëpp di ko gis. Potu chocolat léegi xaaj bi lañ lay jaay, fii la yem, fii digg. Fii lay yem.
Dañ ko wàññi.
Dañu ko wàññi ba mu tuuti. Dañu ko wàññi, c'est-à-dire lépp la ñu wàññi. Du ñu xalaat ci lu alternative baykat bi di defar ay chocolat. Dem mos nga dem Fiara?
Fiara.
Fiara wala même Fidak.
Waaw, Fidak, waaw.
Nga gis égyptiens yi bu ñu ñëwee exposer seen ay produits ci wàllu gerte, ci wàllu sésame, ci wàllu leneen ak leneen. Lépp ci gerte lañ koy defaree, sésame, di indi ay xeetu gâteau, quantité bi ñu ci conteneur lañ ciy indi. Te loolu nekk xeetu production bu yomb boo xamante ni bii tey Sénégal mun na ci am ba tey. Mais benn vision ci wàllu transformation ci lu ñuy lekk, mel ni dañu am complexe fii ci Sénégal. Te bu ñu jógee naan nañ ñu teel a fay suñu xaalis, baykat yi la ñu war a wax nu ñu leen mën a mettre dans des très bonnes conditions pour ñu gis seen bopp ci mbay mi ñuy mbay. Baykat yi sonn nañu, baykat yi am nañu problème, baykat yi dundatuñu ci li ñuy bay. Moo tax ñu xeebal leen seen suuf. Ku jóg naan baykat yi seen système mu mbay bi ngeen doon def dafa xewi, xewiwul. Baye Moussa, baykat bu nekk la mu daan bay ci lay dunde, te ba léegi bu ko bayee da ciy dund. Day am dugub ju mu lekk ren ba déwén, am gerte gu mu jaay, am lu mu def ci poosam. Bu jamono soppeekoo, da nga koy piloter, encadré ko. Mu am ay machines yu muy defaree ay tigadege, machine yu muy defaree ay noflaay, machine yu muy defaree yeneen xeetu lekk, ay xeetu gâteau et cetera. Tey fii kan moo fi def benn séminaire boo xam ni day gis benn jigéen Khadija, ñu ko defaree ma ay amuse-gueule. Khadija dem jënd gerte, defar ci ay gerte suukar, mélange ci ay sésame, def benn petite formation. Ñun ñoo amul nguur gu ñuy encourager pour ñu gëm suñu bopp, pour génn ci kàmb gi ñu nekk. Jamono dafa raw ñi ñu jiite, malheureusement.
Malheureusement moo ñu.